Santé. Mbokk mi ñuy seetaan, ngir nga am yeneen vidéo yi, abonné wul, nga laal cloche de notification bi, nga aimé vidéo bi te nga partagé ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp ci turu Sëñ Mor. Waaw, limon de lu bari njëriñ la. Bokk na ci moom itam yi nga xam ne yi ko ëpp njëriñ ci xeet yi ñuy jëfandikoo yu mel noonu bariwul, ndax ferñeent yu bare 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 da ko làq, te it moom léppam la ñuy jëfandikoo, te it moo tax lépp lañ koy jëfandikoo it. Wàllu wér-gu-yaram bari na ci lool, lu ko daree ci karaw ba ci we, lum ci baaxul it amul, lépp lañ koy jëfandikoo. Lu siiw la it ci àddina bi, daanaka foo dem danga ko fay gis, ndax li ko def mooy vitamine. Vitamine la, bari la lool, fibre bi bari lool, mbell yi mu amit bari lool, lu mel ne calcium ak manganèse ak yooyu yëpp boo demee da ca nekk. Te day baax lool ci wàllu aar yaram moom doom bi, loolu yëpp ci doom bi. Te ni ñuy jëriñoo doom bi noonu, noonu la xob bi amee njëriñ, noonu la bant bi amee njëriñ, noonu la ren yi amee njëriñ. Doom bi ñuy jëfandikoo noonu, doom bi ci biir it, doomam yu sew yooyu ci biir nga xam ne dañ koy dindi wacc ñun, moo ëppati njëriñ ba nga naan. Moo tax moom lu bari njëriñ la. Dañ koy jëfandikoo ci biir di ko lekk, dañ koy jëfandikoo ci biti it, ci wàllu yaram yu xeet wu ne. Bokk na ci yi nga xam ne day aar wàllu yaram, di ko may kàttan ba mu am doole ci mën a xeex tawat yu bare bare, ndax vitamine C yooyu nekk ci ak vitamine yu bari yooyu mu am tax na ñuy aar yaram. Bu ko nit kiy jëfandikoo mën na ko aar ci lu bare bare bare, ba tax xeeti virus yi du ko yàpp, xeeti bactéries yooyu ba tey du ko yàpp. Antioxydant la it, su ko nit kiy jëfandikoo lu baax la ci wàllu der. Waaw, xeeti picc yooyu yi feeñ ci yaramam yooyu yëpp, bu ko boolee ci dundam di ko jëfandikoo wala mu di ko def jus di ko naan, yooyu yëpp da ciy baax lool. Te yi nga xam ne daa bokk ci xeex wàllu góomi biir yooyu, xeeti estomac ak ñoom ulcère ak yi ko niru noonu ak yu mag yooyu, yooyu yëpp su fekkee nit ki dalal ko te mu boole ko ci dundam di ko jëfandikoo, dafa am ferñeent yoo xam ne dañuy xeex loolu. Ndax tax na su koy jëfandikoo moom jus boobu si limon noonu, suñu borom mën na ko defal tawfeex ba wàllu xeeti góomi biir yooyu yëpp suñu borom mën na ko ci saafara. Baax na loolu ba tey ci wàllu bëñ, surtout li surtout bëñ, moom jus boobu mu di ko jëfandikoo yi nga xam ndax dafa am calcium, te loolee su amee ci li ñuy jëfandikoo rek day aar wàllu yax, te loolee ci bëñ, rawatina bëñ, rawatina ñi nga xam ne jafe-jafe siiñ dañ koy am. Soo baa bu ko defoon jus di ko góox diir di ko yàbbi, mën na ko dimbali lu bare bare ci wàllu jafe-jafe bëñ yooyu wala wàllu jafe-jafe siiñ yooyu. Lu baax la lool ci wàllu foie, mooy res, xeeti tooke yooyu nga xam ne tey ñoo ciy taq wala virus yooyu, doomu jàngoro yooyu, su koy jëfandikoo moom da koy ruyal loolu yëpp, di ko segg ba mu génn ci suuf. Baax na lool it ci wàllu grippe, wàllu sedd yi, su koy jëfandikoo vitamine C boobu mu am, te su jamono sedd bi ñëwee boole ko ci li ngay jëfandikoo wala li ngay naan, lu baax la ci xeeti virus yooyu nga xam ne ñuy indi tax grippe yi wàllante noonu. Te day tax sa yaram am kàttan ba mën a delloo xeeti tawat yooyu nga xam ne ñooy wàllaate ci wàllu noyyi wala wàllu lekk yi wala wàllu naan yi. Kon loolu su amee ab kaas rek toujours di ko def yi wala dagg ab limon rek def kaas ba mu digg nga paccal ko ci, su garee ko lem naan wala nga naan ko noonu, bismillah, suñu borom mën na koy defal tawfiq ba loolu day saafara. Lu baax la loolu ci wàllu njàqare yi, lan demal ma pare. Lu wax loolu ci wàllu njàqare yi la, koo xam ne léegi yaramam maanaam boppam day ubbu léegu-léeg, Su koy jëfandikoo loolu day dëñ, surtout ñi nga xam ne suñu yàggee ci bëgg a nelaw mu të. Su fekkee da nga naan nga jël njaram limon nga jëfandikoo, loolu mën naa dindi xeeti jafe-jafe bopp yu yooyu yëpp ba saa suy tëdd rek mu nelaw. Luy jox yaram it kàttan la lool, waaw, ba tax lu baree bari ci xeeti góom yi du ko yeb, surtout bu koy jëfandikoo su fekkee dafa am góom, xeeti góom yooyu yëpp suñu borom da koy saafara muy gaaw wér. Te mu sibin baax na loolu ci wàllu yax, ndax wax na ne am na calcium, te lépp loo xam ne dafa am calcium day baax ci wàllu yax yi, surtout wàllu organe yi, bët yeeg yu mel noonu, ba ci wey nga gis ñoo xam ne seen wey yi damm yooyu wala duñ mën a kii, loolu yëpp su boo duy jëfandikoo limon suñu borom mën na ko ci defal tawfeex bu baax. Baax na lool ci wàllu lekk mu rees, ñi nga xam ne seen lekk du gaaw a rees, su fekkee dañuy am jus wu limon saa yu suñ lekkee ñu di ko jëfandikoo, loolu suñu borom mën naa tax lekk gi gaaw a rees. Te loolu su amee rek wàllu seere yooyu ñu doon dal suñu borom da ko ci musal. Moo tax boo koy jëfandikoo it day baax lool ci wàllu seere yi. Baax na lool it ci wàllu régime, ñi nga xam ne tey dañoo bëgg seen yaram bañ a jàll, ndax day freiner ak fër. Boo koy jëfandikoo moom boo ko naanee mën na la téye diir bu yàgg yàgg ba tax doo yëg ak xiif. Moo tax soo koy jëfandikoo du sa yaram du yokk. Te it su fekkee da nga koy bëgg sax régime, koo xam ne dafa toll noo xam ne bëggul ko mu bëgg a lakk graisse yi nekk ci yaram, su da koy paccal ci ndox noonu rek di ko naan, nga xam ne du ko suukar du ci def dara. Loola moom moo ci gën a gaaw. Su boobaa moom dana lakk graisse yi nekk ci yaram yëpp ba tax xeeti poids yooyu mu amoon Yàlla mën na cee def tawfeex léegi ba mu saafara. Baax na loolu ba tey ci wàllu lakk-lakk yi, rhumatisme, tawati yax yooyu, sofe sofe yooyu di lakk, wala sax yu mel ne xeeti acide yooyu nga xam ne mooy am ci yaram wi, léegoo-léeg nga yëg ko muy lakk, léegoo-léeg nga gis ku koy jàmbat sax na mel ni daa am luy dox ci yaram wi di ñëw ci wet gi ak ñëw ci wet gi ba ci mbagg yi sax, yëpp muy lakk, mën na nekk ci dox gi, mën na nekk ci yaxu gannaaw bi, mën na nekk ci sofe sofe, mën na nekk ci tànk yi sax, yooyu yëpp ba ci rein yi sax, xeer yooyu nga xam ne moo ci nekk, doj xorom yooyu, su fekkee léegi da koy def si di ko jëfandikoo, loolu suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba yooyu yëpp da koy saafara. Kon loolu rek tënk la ci li nga xam ne tey moo nekk ci wàllu doom boobu mooy jus boobu ñuy naan. Te rawul nag yu bëree bëri sax ak yu dul yii mu ngi ci, waaye loolu dañ ko ci tënk rek. Ba tey bokk na ci même koo xam ne noppam léegi-léeg nga dégg koy tawal comme nopp buy riir noonu, nga njar ko tuuti rek toxal ko ci, waaw, wala nga boole ko laaj tuuti, soo ko defee riir moomu day dañ. Ba tey ñi nga xam ne léegi dañu am wàllu kurobët, nga xam ne dañu am jafe-jafe kurobët, muy peete picc yu góom yu ñaaw yooyu nga xam ne day dajaloo def tooy noonu, boo amee su nga fuddan tooyalee ko limam boobu taf ko ci moom, xeeti góom yooyu yëpp da koy saafara. Bu dee ba tey soxna la soo xam ne daa bëgg yaramam rafetit, mën na am loolu sugunu sungu fuddan boobu mu de tooyale ko, suy tëdd léegi mu diw ko ci yaramam daj, su xëy mu sangu. Wala su ko defee ab diir rek dana gis yaramam mel noo xam ne sax loolu moo gën xeeti diw yi ñuy diwoo yu baree bari nga xam ne day lakk wàllu yaram. Léegoo-léeg nga gis ñi kuy tawat diggante wàllu baaraam yooyu nga xam ne day xar di tooy di xeeñ, mu ngi def ba amee sungu fa nem nem léegi jaxasee ko, su ko defee taf ko ci léegi buy tëdd sol kawaas tëdd ak moom, loolu su ko defee rek suñu borom mën na koy saafara. Bu dee taabit noonu baax na lool, moo xam danga ko ci diw noonu, wala sax su boobaa moom xob yi, boo amee xob yi noonu baxal ko daal di sa ngëbu loxo rek di ko naan, suñu borom mën na laa saafara. Am na ko doon laaj sax, xam nga fu mu ko doon laajee, ko doon laaj wàllu xeeti loxo yeeg yu mel noonu, nga xam ne loxo da leen yëpp, lu mel ne xeeti taab yi, xeeti putentaan yi, waaw, soo amoon infection yi nga xam ne fu ne lay feeñ, su amee xobi limon yooyu baxal ko léegi di ko naan, juróom-ñaari xobi limon rek mu tàngal ndox, litre ndox def ko ci, bàyyi ko bu sedd mu ne ko naan. Mboolem xeeti infection yi nga xam ne day dugg noonu, moo xam ak fu muy feeñ nag, mën naa feeñ ci ay taab, mën naa feeñ ay loxo, mën naa feeñ sax ci ay bët, mën naa feeñ it ci suuf ci kanam, di métti yenn xeeti tawati sëy yooyu ngay gis yu ci gën a bëri. Su koy def di ko naan loolu yëpp suñu borom day def tawfeex ba loolu yëpp mu di ko di tuur ndox. Bu dee koo xam ne boppam day métti, moom itam gis nga xob yi Xeeti bopp yi métti yëpp, moo xam tension la wala lu mën a doon, bu amee xob yi moom itam baxal ko léegi di ko suuroo, su paree léegi di ci naan, moom itam suñu borom da ci def tawfeex bu baax a baax. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy lox, léegi-léegi dégg ko ñuy crampe noonu di lox, nga xam ne duñ mën a téye dara, seen loxo yi yëngu noonu. Loolu suba ba tey jus bi lay am, ndoxu limon bi nga am jus lay def ci lem moom it di ko jaxase di ko jëfandikoo. Loolu suñu borom mën na def tawfeex ba loolu yëpp. Kon daal lii moom ab tënk la ci rek, waaye lu bari njëriñ la loo xam ne mënee su da wax yooyu yëpp yëpp, waaye kon lii lenn la ci rek ñu tënk ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.